Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simulay xuy gon jox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laay jël teg ci table ji déglul. Ay lii lu mu doon mbir mu yéeme te doy waar. Surtout ay yëgle kaay naan man moom kay kaay ma xamala mbir mi ca Mbuur la xewe. Xale bu jigéen bi la xam ne ay waajuram yor na ay koppar, mu bëgg a jël ci ñoom ay koppar, daal di complot ak ñoo xamante ni laa wax nee ñu dañ koo kidnappé. Ay waay, source ay yëgle kaay ne ay malien de la séqal li nga xamante ni moo di complot bi la. Waaye nag mbir ma ci jëmi boppam mujj na feeñ. Bëgg baayam jox ko xaalis képp rek dong tax mu naan bàyyi dan ma kidnappé, di wut ñu wooteeka def yëf yi ak xam sa bopp yi la. Waa soo soxlaa xaalis ci sa baay da nga mënta dem ci moom directement mu jox la. Loo ciy dem di wuti malien ñu lay kidnappé? Maa xam man daal gone léegi ci réew mi askan sunu gaal gi lee lu tax xamuñu liñ bëgg. Lii moo jara laaj. Ma yow nañu feese dell nag ca fa nga xamante ni moo di ca buntu salon ki nga xamante ni moo di joojo. Loolu tamit jaaxalu la mel ni mitin. Direct lu yëgle kaay naan man lii kay teera mitin la. Ma ni ko nga ni mu ne ma gone ya nañ doon sam-sameek saw-sawee di dem fees dell buntu palaasub joojo mi la. Yëgle kaay gi naan man ndax liggéeyub xeesal. Seetal lii, mbooloo man fa gis mënuñu koo fekk ca arène ba. Déedéet, yëgle kaay gi ne mbooloo man fa di sax da ngay néew na néew na lool nga fekk ko ci am mitin. Ndekete yoo gone yaa ngi ci biir kër yi toog amuñu lu nu liggéey. Seetal lii, ndax ndaw ñu waxtu wi toll nii tembe ndax war nañ leen a woo ci ay mitin? Ndax war ñu leen a woo ni leen kaay leen jël liggéey sàngam comme ni ko joojo defee? L'Observateur yëgle kaay ne am na ay boroomi xam-xam yu naqarlu mbir mi lée. Ña nga naan lii nag ci jëmi boppam nag day wane ni réew mi ci jëmi boppam am na fu mu ne. Ndaw yi bëgg na noo liggéey dañ koo gisul. Ma ni mbooloo ma ci jëmi boppam laa la wax, yow boo ko seetaanul sax munoo xam lu mu toll mbaa nga gis mbooloo ma ci benn immeuble bu ndaw woote ni kaay leen ma jël leen ngeen liggéey. Ay junni doomu aadama dem. Lii duñ ci wax. Les Échos yëgle kaay ne une offre d'emploi d'une vendeuse de xeesal fait foule. Maa la ko wax, mbooloo ay gone yi réew mi askan sunu gaal gi lee ñii nag daa mel ni seen yaakaar a ngi bëgg a tas de. Am na ci kenn koo xamante ni laa wax ku jigéen ab candidat waa ma nga naan ci jëm boppam bu fekkente ni gisuñu fii ab liggéey ci place joojo bi lee dañuy jël gaal gi. Les Échos yëgle kaay ko xam ne nay leer. Am ca keneen ki naan Tambacounda ci jëmi boppam laa jóge ba yëg si fii ci Ndakaaru Njaay jal joob ngir bokk ngir wutub la gëy. Ay waay, lii duñu ci wax. Xam nga ni ko waa jóge ca Tambacounda, kooku bëgg naa liggéey de. Ku ko joxub liggéey mu jël te dana ko doxal de. Tambacounda ba Ndakaaru Njaay jël joob ngir palaasub xeesal, lii duñ ci wax. Nga xamante ni mooy borom place boobee yëgle kaay gi naan man di joojo Glow Skin mile. Ñu ne ko nag waa lii noo ko gisee, noo ko jàngatee? Mu ni jéggalu jéggalu de ci laa ne fi mu toll nii tembe damay baalu askan wi, di baalu gouvernement ngi, di baalu ñépp ci jëm boppam. Xalaatuma woon ni bu ma waxee lii ci TikTok mbooloo mu toll nii dinañu bàbbi ko ca seeni kër ñëw ñépp ngir ni dañuy wut la gëy. Ah të jafe-jafe am liggéeyu ci réew mi askan sunu gaal gi lee nes koy saafara moom jaral laajte. Te teewut kat ci jooju la jamono am na ci gone yoo xamante ne ña ngay def la ñu war a def te kenn du ci wax. Tamba demal réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo naan man lii kay moom dama koy wax. Ma ne ko lan la? Mu ne ma xale bu jigéen bu am 13 ans képp rek donc moo daa di am jafe-jafe épilepsie, maanaam ay rab. Wàlli daa war a tax mu da xaru. Ana ay mbokkam, lu tax taxawun ko? Yëgle kaay gi ne liñ teg ci loxo askan wi mooy ay raba ko tax a xaru. Lii jar naa lijjanti de. Duñu lijjanti lijjanti duñu bàyyi. Yëgle kaay gi ne L'Observateur, ma ne ko lan la? Mu ne ma ca Yëmbal Sud ci jëm boppam foofaa tem ab élève boo xamante ne 23 at la am. Xam nga ne kii moom mag la moom. Ma ne ko lu mu def? Mu ne ma moom ci jëmi boppam laa la wax avorté. Waaye no samba fœtus boo xamante ni am na 5 weer ci biiru yaayam. Ba mu ko génnee xam nga nu mu ko def? Da koo suul ca seen ginnaaw kër. Ay waay ndaw samba, lii dun ci wax. Fekkete mbir day topp nit nag. Yëgle kaay gi ne Mansour Faye ci jëm boppam, yëgle kaay gi naan man ceeb bi liggéeyal na ko de, topp na ko laa la wax ni al toppe dar man drame dar ko rek. Yëgle kaay gi ne man ceeb ngay wax mën nañ ko ceebu COVID 19 bi ci jëm boppam ba nëga ni wàccagul Mansour Faye mi lee. Mbir yee ci jëm boppam laa wax ba nëga ni yoona nga ca di am lu muy lijjantee ka seet. Fo yëgle kaay ne waa ci mbir moomu ci jëm boppam laa la wax, kaay ma xamal la, le juge prononce un non-lieu, le parquet fait appel. Maa la wax lii, ñii nag set nañu. Waa yëgle kaay gi ne importateur ba ci jëmi boppam ak Mohamed Dieng le DAGE Aliou Sow blanchi weex tàll. Maa la ko wax ci mbir mi lee. Akoon nag kan lañ ci war a déglu? Yëgle kaay gi naan man Mansour Faye ci jëmi boppam à la commission d'instruction de la haute cour de justice ëpp. Xam nga keneen ku ma gisaat mbiram ñuy wax ay yoon ci digganteem ak moom ak jabaram ak yu kenn xamul. Yëgle kaay gi ne yaa ngi fàttaliku Diop Iseg. Le Point Info yëgle kaay ne moom Mamadou Diop, yëgle kaay gi naan man ci mbirum Iseg gile waa ma ngay xaar li nga xamante ni moom moo di verdict ba ci jafe-jafe immobilier yi nga xamante ni moom la am ak ki nga xamante ni moo di soxnaam sa woon. Man daal mënoo leen a lijjanti ba ma nëbb leen lenn. APR yëgle kaay gi ne ña ngay waajal ab réunion d'installation du secrétariat exécutif national. Kañ la ñu ne ma le 6 novembre à Dakar ca permanence nationale parti ba foofee di Mermoz. Maa la wax li la. Yëgle kaay gi naan man mobilisation nag bu fàtte taraj la ñu soxla, militant yëpp lañ bëgg ak sympathisants yi ñu fekk leen foofa. Yëgle kaay gi ne meeting ba nag le 8 novembre ba nëgë ni ma ngay wéy di am de. Maa la ko wax, Ousmane.
Sonko ko woote. Yëgle kaay gi naan man moom kay bëgg a janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jeunesse bi, askanu sunu gaal. Waa Pastef ci jëm boppam la bëgg a séqal waxtaan. Alfajri Quotidien yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy le pari risqué de Sonko. Ma ne ko lan la? Mu ne ma wàññi gi nga xamante ni moom la wax ni day wàññi énergie bi lée. Abo Gaydel mi di ab expert financier daani loolu nag est-ce que du indi ay jafe-jafe ngir ñu négocier ñun waa réew meeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di FMI, ndax bu ko koppari matewul des na ko wuti. Am keneen kuy wuyoo ci turu Sylvain Thiam gi, waa moom ci jëm boppam ma nga naan nag gis nga am gi nu am gaz ak pétrole kay war naa mën a tax nag ñu wàññi njëg gi. Est-ce que du foofu la gaañi joggi ngir wàññi ko? Yëgle kaay gi ne Sénégal Brésil fas yéene nañoo laale de, maa la wax lii niki le 15 novembre ca Londres. Ma ni Brésil ci jëm boppam laa la wax woo nag bu grand star am yi laa la wax ponkal yi ngir mën a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi lee. Les Échos yëgle kaay ne Vinicius ma nga ca liste ba, Casemiro nag, Rodrigo, Marquinhos, Neymar, Rafinha ñoom moom bokkunu, dañoo blessé out. Waaye ñi ci des waa ñi ma la limal ni lay ñii ñoom ñëpp nanu ngir daje gaynde yi lée. Ba xam daa fekk Pape Thiaw di nelaw, ndox du bàyyi yoonam, du daje woon na nu dajewaat, dinañ dajewaat. Dakar safoon na safaat, dina dellu safat, dina njambaanaat ba mu fuur ñu delloo leen ko fii ak 2050. Yëgle kaay gi ne changement climatique, ma ne ko ngani l'info yëgle kaay naan man moom kay kaay ma xamal la Sénégal bu wattuwul tàngoor wu tar la nar a nekke. Pour xeex fièvre de la vallée du Rift bi lee, Diouf Sarr moo woote lu mu woote mobilisation sanitaire nationale le 8 novembre. Moom ministre de la santé la woon, ma ngay woote prévention ak solidarité, jàkkaarloo nag ak li nga xamante ni moom moo di tension politique bi lee. Esprit bi nga xamante ni moom la ñu amoon ba janoo ak Covid 19 bi, moom la ñu war am janoog moom ci vallée du Rift bi lee. Suñu ko defee am ndam, maa la wax lii lée. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na ñu bëggee leen bu baax a baax, daf ciy baax di leen bëggee itam, di leen jox seen wàccuwaay fu nu toll tamit da ciy baax. Tarkal kontaan nañu ci yéen de. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, mbaa am nga jàmm ak salaam. Maa ngi lay nuyu di la bëggee, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw kay, ñu waajal le 27 ak le 28 décembre di li nga xamante ni moom moo di don de sang bi ak cant gi nga xam ne moom nga woote. Jaajëfal nañ la ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ayca, mi ngi noonu mbokki, ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Lu jiitu loolu, bëggee naa ñëpp nag, waa Thiès, waa Kaolack, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Pirum Ndëri, waa Kaolack wax naa ko léegi, waa fa nga xam ne moo di Tambacounda, sama xarit yi, di bëggee waa Ndakaaru, Njaay Jal Jóob, yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, ba Tivaouane Pël fekk naa leen fa, bëggee leen. Tey nag revue de presse tey bi waa Tivaouane Pël laa ko jox, mention spéciale à vous, doxal leen, maa leen ko may tey, maa leen ko may tey, lu ci waaye man ah tey maa leen safoo man Tivaouane Pël, am leen jàmm. Voilà, ñu ngi noonu. Kon ñu dem directement ci classement waaru bi. Ay ca man daal doomu aadama jaaxal na ma, réew mi kay moo ma jaaxal, man daal waaru naa. Kuy xëy di liggéey di jigéen nga dogaale ko ba cor ko. Déglu leen témoignage bi ca Touba la xewee, teewlu leen lii doy na waar de.
Ndax da doon xëy di dem marché, ñu dogaale ko fi ba gaañ ko. Gaañ-gaañ yi nag metti na lool, ndax moom gaañ nañ ko fii ci loxo bi, gaañ ko ci baaraam ba xóot na lool, moom metti woon na lool, ndax moom li mu génne ci deret bari na lool. Fii nag moom li ñu seen moom mooy agressé li ñoo xaw a sonal trop, ndax fii lu ne dañ ko fiy gis. Jigéen ñi ñimeetuñoo génn, te fii loo fi yor ñu sàcc ko. Ñun fi ñu toll nii, man mi di wax yow, li ma yoroon ci jur tubaarkàlla, waaye noonu lañ ko sàcc. Dañuy jël ba mu jeex, ña ngay gis borom mot dafiy jaar, nga jikko yaa mu ni cas benn dem ak moom, doo ci mën dara. Ndax fii bale ko kër yi nga xamante ni dem yaatu na, kenn dëkku ci, sonal nañ ñu trop ak tabax yu yeggut yi. Chaque jour daanaka nga gis fi lu ne, ndax jigéen ñi fi doon nii ñuy dem marché karul tey itam bari na fi jigéen ñu ñu fi kar ba kii nii ñaar la. Am na kenn kuñ kar fii itam ci guy Baye Sey, kooku moom jotuñu ko gaañ, waaye lam yoroon moom lañ jotoon nangu. Waaye fii daal moom wax dëgg yàlla moom ñaawte yi sonal nañ ñu trop. Génn sax ñuy woo ko fii, heure boo génnee jëm nii rek ñu dogale la kar la. Ba fi mu doon nii jigéen ñi daanaka bu timis xasee jot kenn ñëweetut a génn. Li ko waral nag mooy saay-saay yi nga xamante ni moom ñoo ne fii di boo génnee ñu kar la. Kon loolu moom sonal nañu ci wax dëgg yàlla, ñun fii ci Touba Darou Manane gi sonn nañ fi lool. Waaw, kuñ ci dimbali woon itam ñu jël moom, waaw.
Soxna si, ban heure lañ ko fi?
Waaw, diggante ay 6 heures, 6 heures rek, 6 heures ser yooyu boobu ñu ngi taxawal julli, boobu ñu ngi taxawal julli. Waaw, boobu daa fekk ñu taxawal julli nii, mu génn doon dem marché Darou Manane bi. Bi mu génnee fii tuuti nii tolloo njóobeen gii, fi lañ ko kar. Waaw, lamp yi moom bu fekkente lamp yi moom fii la moom 30 bi, 30 bi daal moo fi am lamp yi leer, waaye fii gis moom foo ci génn moom dafa lëndam moom. Wax dëgg yàlla, ku ñu ci dimbali woon ñu jël moom. Mbedd mi dong nga xam ne fi la kër gi mu amee nag, mbedd bi dong boo tourné woon.
Maanaam lëndëm lëndëmaay goo nga xamante ni boo fi jaaroon diggante boobu rek mën nañ la fi agressé te duñ la gis.
Soxna si, fan lañ ko agressé? Jege am këram wala da doon dem ci yoon yi?
Da doon dem Darou Manane, marché Darou Manane la doon jëm. Sore wut nii rek, maanaam soriwul dara, ay luy tolloog juróomi kër yooyu rek buñ ko rombee fii la affaire bi amee.
Moom bi mu amee jot naa am ñu ko wallu wala daa dem ba wan ñu ko ñëw si kër gi?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñu ko wàll nag moom am jot am ñu ko wàll, ndax dafa toll am na ku ma dëkk ku mu dëkkaloon nii xam ne fi ñu ko defee nee na man boo daa fekk ma taxawal di julli nii fi laa déggee yuuxu gi. Léegi moom bi ñu ko defee nag xam naa amuñ ñu ko dimbali, ci la jël saako bi musóor gi mu yoroon laxas ko ci loxo bi, bi mu ko ci laxasee jël beneen saako bi def ko ci ba fu mu jaar da ngay gis deret ji ni mu defee saaw ba ni mu egsee ci kër gi boole ko yuuxu yi. Man mii ñëw si nañ di ma woo si fekk boo damaa demoon jàkka ja, loolu moo tax bi ma ñëwee laa fekk ñu koy yóbbu hôpital.
Fii ban poste police moo fi gën a jege wala poste gendarmerie jege na fi?
Fii de moom xanaa Ndaamaatu.
Ndaamaatu moo leen gën a jege, ndax ñoom yenn saa yi dañ fi wàcc ñëw di xool ci koñ bi yu mel noonu wala déet?
Ndaamaatu, waaw, Ndaamaatu moom ñoom laa fi mos a waaw, gis naa ne moom ñu fi jaar léeg-léeg. Waaw, maanaam fii de moom li ma fi bëgg xam naa ku ñu si dimbale te moom comme loolu nga wax noonu war problème mu lamp yi fii lëndëm na lool te boole ko xam nga pàkk yi ni ñu war a dëkkee dëkkee wuñ, xam nga loolu saay-saay pour mu làqatu fi day yomb, ndax bu doon kër gu nekk nit ñi dëkke nañ fa kon maanaam jafe-jafe du kii, mais comme pàkk yi kenn dëkku ci ak xam nga yenn heure yi bu fi mu toll wër boo jógee tey fi la ñuy làqatu, boo jógee ñu kar la, ku ñu ci dimbale woon itam defaral ñu ay lamp fu waaye taxaw nga xam ne bu doon def ñaafteef ñu mën koo gis dina ci baax lool. Fii nag moom wax dëgg Yàlla Touba ci Kanam moo ñu ci dimbali woon, moo ñu defal lamp yi. Fii moom heure boo fi taxawee moom fii ba monument Maam Lamp bële dañ lay seen. Fii moom mooy monument Sëñ Saaliw, waaw, foo fi taxaw dañ lay seen moom. Xam naa kuñ ci dimbali woon itam moom dina ci am solo lool.
Ndax def kati ñaawteef fi mas ngeen cee jàpp kenn wala mos ngeen fee jàpp dala xew ak léegi?
Waaw, fii nag moom wax dëgg Yàlla moom jàmm ñaawteef moom ñi fi jàpp moom benn laa fi mos a gis ku ñu fi jàpp.
Lii day mbetteel ci man lool, ndax demee na noo xamante ni bi boppam soxna si nga xamante ni bi ñu def nii, wax dëgg sunu wajur la woo xamante ni bi moom ni mu mel ci ñun sore na lool, waaye doon na jàmbur boo xamante ni bi ca boppam jàmbur yàlla la. Sunu borom nag dogal na nag ay noppam neexul, Yàlla dogal na nag moom du xoo du xeer du def dara la nga xamante ne bii ca boppam daan dooleem liggéey wutal lu mu tedd ak njogam ak njabootam moo ko def, mooy li nga xamante ne bii ci boppam moom lañ ko xamee. Loolu buñ la mënee wax daal bi nga xamante ni ne fii daal moom sécurité daal moom wax dëgg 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 moom amu fi, moom sécurité amu fi, ndax moom bari waa na bari ñoo xamante ne bi du lii dong moom mooy li nga xamante ne xanaa lii dafay loo xamante ne bi ci boppam rek. Lii moom dafa jégg dayo, dafa jégg dayo, ndax kii damay ragal ne bu fekkonte ne maanaam bu doon te ne bandi rek la nga xamante ne bii ci bopp maanaam bu doon kii rek moom bu doon xaalis doo nga la bëgg wala ngii rek moom nee du ko def ne, ndax jigéen goo xamante ne gi dooleem bariwul dara lam bariwul nga xamante ne bii ci boo ne ko ëf sax daanaka moom lim yor mu jox la ko nga jàpp ko def ko ne dama ne lii ku mën na ne jàkkaarloog bàyyi ma di ko def nii sax damay yaakaar ne doo jullit, waxatuma la nag doomu aadama. Ni mu ko def ñaaw na trop trop trop, ku ko gis ku ne rek sa yaram daw na. Man dama ko gis, man dama dem bii ba tey dama daa parce que daanaka fi ne moom moo ma jàpp, wóor na Yàlla metti na ma trop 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 trop. Lu ma jàpp ne moo war a loole ñàkk sécurité benn ci la, waaye nag li nga xamante ne bii xale yi nga xamante ne bii yu toll ci jàng war a dem wut liggéey, liggéey nu ma fi lu may nekk fi di tambaambu la nga xamante ne bii gii rek loo rek ci boppam bokk na ci li nga xamante ne bii ci boppam li war a loolu. Lu fekkoon ne maanaam kenn ku ci nekk boo xëyee yaa nga ci la nga war a nekk, boo guddee dootala dem di naan damay dem fii ak fii ak faa. Loolu daal mooy li nga xamante ne bii ci boppam loolu laa yaakaar ci bopp maanaam moom ci bopp maanaam loolu mooy loolu moom, ndax koo xamante ne ku xëy di liggéey tal nga leen loo xamante ne bii lu may dem feneen ak feneen. Man de sama xel dafa dëgg maar dem si natt naa ko muurum koor fii gis naa ñu gor ko fi ba nga xamante ne bii ci bopp maanaam moom bii nee nañu moom maanaam moom yéeme na trop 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 ba waaw bii moom yéeme na lool. Baaram it kasaalika ak fii itam ñi nga xamante ne sama jigéen ñi nga xamante ne ñi ko doon kii itam fii biñ ko kii itam nee nañ gannaaw gi itam am nay kii benn gaañu du benn gaañu du ñaar gaañu, yaakaar naa du ñetti gaañu la maanaam moom man daal loo bi ma xoolee daal loolu daal li ci des daal moom mënatuma koo xool daal, sama yaram dafa dem ba daw daw ba nga xamante ne bii ci bopp maanaam mënatu koo supporter ma.
Di mujj découragé, xamatuma lu may wax, xamatuma lu may def moom, ndax xam naa lee moom ak lu mu mën a demee loolu benn lee dong bu ko def ku ne koo def nit ki nag la nga li nga bëgg ci moom am nga ko moom, waaye lee nee mu ko def moom vraiment jaadu.
Jaaduwul, vraiment jaaduwul nag. Nit da ngay xool lu jaadu nga di ko def. Yow période bi ngay def loolu, topp li agresseur bi daan wax naan période bi nga jógee ci dem ci maire boobu, bu nu demoon ci sa yaay di ko agressé dina la neex, wala sa rak wala sa mag joo bokkal ndey ak baay ju jigéen. Xam nga am na yoo wala sax nga dem ba nekk mag, say doom dogaale la di la ko def, dina la neex. Wàcc leen loolu gars yi, te ngeen xool, jéem a xool nu ñuy def ba am, te bàyyi yii da leen di tardeel rek, da leen di tardeel. Ah, liggéey yaa ngi fi, ngeen góorgóorlu. Xam nga problème mu Sénégal lan la? Li nga xamante ni ñoom dañ koy xeeb mook seen problème ak awsa yeeg ñi nga xam malien yeeg ñeneen ñi étranger yi nga xam ñoo jógee fii ci sous région bi di ñëw ci Sénégal. Seen problème bi ñuy am mooy li nga xamante ni ñoom lañ moom la ñuy xeeb, moom la ñoom nangu liggéey. Ay dagg ay wee, ah, wër di xoosi tànk ak, ah, di siire ay dàll ak jaay may ga. Loolu da ngeen koy xeeb, ñoom ñu ñëw liggéey ko, ay ñu ngi ci gagné seen xaalis bu baax a baax, parce que instant bi fii réew mi toll, liggéey yooyu sax bokk na ci liggéey yi gën a dox. Donc wuti dem wuti liggéey da dara da koo gënul, mais topp di agressé dogale ba maire bi ngeen yàqal ko am xëyam, bu yoroon malade bu muy war a dundal, wala mu yor njaboot gu muy dundal, wala mu yor ay natt wala ay bor yi jàmbur yoo xamante ne da ko war a fay, fu mu koy faye? Ah, fan la koy faye? Donc ñun il faut ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy affaire yu doy waar yi nga xamante ni ñu ngi koy def léegoo lekk gaa ñi. Ah, bàyyi leen ci xel waay, te xam ne àdduna amul solo. Ah, di jóg di fajar, di yow fajar gi ngay jóg ak ni nga ciy sonneek làqatu beeg kër kër geeg taxawal geeg, léeg-léeg nga dajeeg nit di ko agressé, xeex ak moom, kërti kërti googu, coono bu métti boobu. Boo jógoon ndànk dem wuti ab liggéey, heure boo yeewoo dem liggéey ñëw, di nga ci am Yàlla, am ci yonent bi, am ci xaalis te doo sonn. Waaye coono bi nga ciy kii, te buñ la jàppee dañ lay wulli ba ngay bëgg a dee, te koo ci gën a wulli ba bàyyi ko mu dem, wala soit ñu jàpp ko ba tijji ko, bu xëyaatee dellu ca, mel ni dañ koo tëyul rek. Ah, waaye sama xol bi jeex na tàkk waaye ci mbir mi la. Bàjjan Xuja, ah, lii koy war nañ cee wax gaa yi. Kon ñu joxante di daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.